الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، mbokk yi, ginnaaw sant sunu Borom azza wa jal, ñu julli ko sëlmal ci ab yonentam. Kon ñu del si wéyal fi ñu taxee woon ci baab biñ ibbi woon ci jotaay bi weesu, mooy baabu salaatil iidayn. Tàmbale woon nañ ko ba mu dese woon ci tuuti ñu jeexal ko. Ñu ngi taxawoon ci fi al muallifu rahimahullahu taala doon tuddee at takbiraat, mooy kàbbar yi ñu sunnaal ci ñaari feet yooyu, mooy feetu korite ak feetu tabaski. Ba tàmbali woon qawlu shaarixi xafidahullah. Tey ñu war a tàmbalee ci inda qawli shaarixi xafidahullah: jaa takbiru fi musalla al-iidi an Ummi Atiya radiyallahu anha fi saxiix al-Buxaari. Qaalat: kunna nu'maru an naxruja yawma al-iidi xatta nuxrija al-bikra min xidriha, xatta nuxrija al-xuyyadu, fayakunna xalfa annaasi fayukabbirna bitakbirihim wa yadcuuna biducaa'ihim yarjuuna barakata dalika alyawmi wa tuhratahu. Kon fi ashaarixu xafidahu llah nee na ñëw na at takbir, mooy kabbar, màggal sunu Borom azza wa jalla ci musalla ba, ci bisu iid. Mooy xadiis Ummu Atiya, romboon nañ ko fi saxiix al-Buxaari. Qaalat kunna, moom mooy nettali, nee na kunna nu'maru, ñoom dañ leen daan digal, ay annabi sallallahu alayhi wa sallam da leen daan digal, an naxruja yawma al iid, ñu génn ci bisu iid, ñoom jigéen ñi. Nee na xatta nuxrija al bikra, nee na ba ñu génne jànq yi, ban génne jànq yi min xidriha. Min xidriha mooy fi leen doon làq ci biir kër yi, dañ daan defar benn bërëb ngir ñoom, fa la leen daan làq ngir ñu am sutura. Nee na dañ leen daan génne foofu ngir ñu fekkee julli googu. Naka noonu xatta nuxrija al xuyadu, ba ñu génne jigéen ñi am mbaax sax dañ leen daan génne, fa yakunna xalfa nnaasi, ko defee ñoom bu ñu ñëwee dañuy nekk xalfa nnaas, ci ginnaaw nit ñi, ndax ñoom bokk ñi ci ñi war a julli. Bu ko defee fa yukabbir na, gis nga, fa yukabbir na, ñuy takbir, bi takbirihim, ay bu ñee kabbaree ñoom tamit ñu kabbar. Nekkul ak takbirul jamaa, mais ñoom buñ kabbaree, buñ déggee seen kabbar, ñoom tamit dañuy kabbar. Moo tax fa yukabbirna bi takbirihim, waaye wa yad'uuna bi du'aihim. Nee na yarjuuna barakata dalika al yawmi wa tuhratahu. Li tax Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam digal leen ñu génne jigéen ñi, jànq ñeeg ñi gis mbaax ak ñépp, ñu fekkee julli googu, ndax ñu mën a taataan barke bis boobu, ndax bis bu am barke la. Waaye wa tuhratahu, bis la boo xamante ni tamit Borom bi azza wa jalla da ci jéggale, da ci baale ay bàkkaar moom subhanahu wa taala. Bu ko defee ñu mën a fekke loolu. Nee na wa jaa takbiru fi lxuruji ila al iidi wa fi lmusalla. Ba léegi ñëw na ci at takbir booy génn jëm ca julleekaay ba, ba ci fa ñuy jullee al musalla. Nee na fa an Ibni Umar radiyallahu anhuma annahu kaana yagdu yawma al iidi wa yukabbiru wa yarfa'u sawtahu hatta yabluga al imaamu. Rawahu Ibn Abi Shayba fi musannafihi bi isnaadin saxiix. Nee na loolu ñëw na ci xadis Ibni Umar ni moom kaana yaxdu, ay kaana yaxruj, dafa daan génn yawmal iid, Bisu iid. Wa yukabbiru, daan kabbar, wa yarfau sawtahu, mu yëkkati baatam, nee na xatta yabluga al imaamu, ba imaam ñëw. Maanaam moom day nekk di kabbar di kabbar ba imaam ñëw, mu doog a arrêté. Naka noonu nee na wa an Zuhri, mu ne kaana annaasu yukabbiruuna fi l-iidi xatta yaxrujuuna min manazilihim xatta ya'tuu almusalla wa xatta yaxruja alimamu, fa ida xaraja alimamu sakatu, fa ida kabbara kabbaru. Rawahu Ibnu Abi Shayba bi isnaadin saxiix. Naka noonu Az-Zuhri nee na kaana annaasu yukabbiruuna fi l-iid, nit ñi dañ daan kabbar ci bisu iid, xiina yaxrujuuna min manazilihim, buñ daan génn seen kër yi rek, ñuy génn jëm ci jullekaay bi rek, dañuy tàmbalee kabbar. Nee na xatta yatu al musalla, ba ñu ñëw ci jullekaay bi nag, waaye wa xatta yaxruja al imaamu, ba imaam génn. Mu ne nag fa ida xaraja al imaamu, su imaam génnee nag, sakatu, ñu noppi bàyyi kabbar yi. Fa ida kabbara kabbaru, ay ida kabbara takbirat al ihram, bu kabbare kabbaru armal, ñoom tamit ñu ànd ak moom kabbar kabbaru armal ak kabbar yi ca topp. Rawahu Ibn Abi Shayba bi isnaadin saxiix. Naka noonu nee na takbirul mutlaqu, at-takbirul mutlaq nee na huwa alladi yu'ta bihi fi l awqaati kulliha laylan wa nahaaran. Romboon nañ ko ci matn bi, al muallifu tudd ko, moom lay xamle fii. Mu ne at takbirul mutlaq, at takbirul mutlaqu mooy kabbar bu ñu boyal. Mu ne huwa alladi yu'ta bihi fi l awqaati kulliha laylan wa nahaaran. Kabbar yu ñu boyal la, da nga koy def ci waxtu wu ne, guddi ak bëccëg. Moom dañ koo boyal, amul luñ ko waxtu. Moom kañ lay tàmbali? Mu ne wa yabda'u min awwali al ashri min dhil hijja, mi ngi tàmbale ci awwalul yow ci ashri dhil hijja, maanaam fan bi njëkk ci weeru tabaski. Romboon nañ ci jotaay bi weesu, am na ñu ni mi ngi tàmbalee ci ghurubu shams, maanaam bu jant bi duggee rek ba ni weer wi feeñ na rek, ci guddi googu lay tàmbale. Bu ko defee foofu lay tàmbalee ci bis bu njëkk boobu ba kañ? Mu ni wa yantahi bi nihayati al yawmi thalith min ayyaami tashriq, mi ngi jeex ci ñetteelu fan ci ayyaamu tashriq, ñu tuddee ayyaamu tashriq. Ayyaamu tashriq mooy ñetti fan yi topp ci fanu tabaski. Mu ne wa yadullu lahu atharu Abi Hurayra wa Ibni Umar radiyallahu anhuma fi takbiri ayyaam al ashri, wa atharu Umar fi takbiri fi Muna, wa qad taqaddama dikruhuma qabla qalil. Loolu weesu nañ ko jotaay bi weesu, tuddoon nañ ko. Wa takbirul muqayyad nag, bu ñu waxee takbirul muqayyad mooy takbir bi nga xam ne dañ koo tënk, moom kenn boyulu ko. Huwa alladi yu'ta bihi fi adbaari salawaat. Yi ñu tënk mooy yi ngay def ci gannaaw julli yi, gannaaw julli juróomi. Mi ngi tàmbalee kañ? Min fajri yawmi arafa, mi ngi tàmbalee ci fajri yawmi arafa ila asri axiri ayaami tashriq, ci takkusaanu nag ay fan bi mujj ci ayaamu tashriq fa la yem. Misaal, tabaski nan tey, tabaski tey, suba ak gannaaw suba, gannaawaat suba, ñetti fan yooyu ca takkusaanam foofu la takbiraat al muqayyada yem. Loolu la bëgg a wax. Mu ne qaala alxaakimu fi almustadrak: fa amma min ficli Umar wa Ali wa Abdullah ibni Abbas wa Abdullah ibni Mas'ud, mu ni fa saxiixun anhum altakbiru min gadaati arafata ila axiri ayaami tashriq.
Mu ni jëfi Umar ak Ali ak Abdullah ibn Abbas, naka noonu Abdullah ibn Mas'ud, nee na loolu fa saxiixun, lu wér la. Maanaam toxal gi ñu toxalee ci ñoom ci at takbir min gadaati Arafa, di ko tàmbalee ca subaak Arafa googu ba ci fan bi mujj ci ayyaamu tashriq, nee na loolu lu wér la. Thumma dakara dalika bi asanidihi ilayhim, tudd na càllale yi jokkale wax ji ba ci ñoom. Naka noonu wa qad rawaha anhum Ibnu Abi Shayba fi musannafihi, naka noonu Ibnu Abi Shayba solo na ko fi musannafihi, wa huwa yashmalu altakbir almutlaqa walmuqayyada. Mu ne nag day làmboo takbir almuqayyad, naka noonu altakbir almutlaq. Wandur Irwa algalil lil Albani rahimahullah. Mu ne nag wa min siyagi takbir ma jaa an Ibni Mas'ud radiallahu anhu annahu kaana yaqulu fi takbirihi ayyam altashriq: allahu akbar, allahu akbar, la ilaha illa allah, wallahu akbar, allahu akbar, walillahi alhamd. Rawahu Ibnu Abi Shayba bi isnaadin saxiix wa lahu siyagun uxra, undur Irwa algalil. Nee na wa min siyagi takbir, bokk na ci tëggin yi ñuy màggalee borom bi azza wa jalla ci fan yooyu, tëggin yooyu bokk na ci mooy li ñëw bàyyeekoo ci Ibni Mas'ud, yal na ko Yàlla gërëm. Mu ni moom daan na wax fi takbirihi, ci kàbbar yim daan def ci ayyaamu tashriq: allahu akbar, allahu akbar, la ilaha illa allah, wallahu akbar, allahu akbar, walillahi alhamd. Moom siiga bi la daan def radiallahu anhu. Kon li mujj ci baab bi, moom almuallifu rahimahullah nee na wa yusannu al ijtihaadu fi al amali alsaalixi ayaam al ashr. Kon lii moo mujj ci baab bi. Nee na sunnaal nan al ijtihaad, mooy góorgóorlu, def effort, fi l amal, ci jëf ju baax, fi l amali saalix, ci jëf ju baax, ayaam al ashri, ci fukki fan yooyu, tuddee fukki fani tabaski yi jiitu tabaski, fukki fan yu jiitu bisu tabaski, wala nga ni fukki fan yooyu yëpp ak la ca topp sax ci ay fan, dañuy sopp ci nit ki mu góorgóorlu bu baax a baax a baax ci jëf ju baax. Yaqulu shaarixu: yadullu li dalika xadis Ibni Abbas radiallahu anhuma qaal: qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: ma min ayaamin alamalu alsalixu fiha ahabu ila allah min hadihi alayam, yani ayaam alashr. Qalu: ya rasul allah, wala aljihaadu fi sabilillah? Qaal: wala aljihaadu fi sabilillah illa rajulun xaraja bi nafsihi wa maalihi falam yarjic min dalika bi shay. Rawahu albuxaari wa Abu Daawuda wa hada lafduhu. Loolu li koy tegtale mooy xadis Ibnu Abbas, lu ko Yàlla gërëm, gërëm baayam. Mu ne yonent Yàlla bi nee na sallallahu alayhi wa sallam: ma min ayaamin, amul yenn fan yoo xamante ne al amalu saalixu fiiha, jëf te jëf ju baax, ahabu ila Allahi min hadihi al ayaam, maanaam gënal na sunu borom azza wa jalla walis fan yii, mu namm ci ayaamul ashr, ay ashr dil xijja. Moo tax mu ne yaani ayaam al ashr. Qaalu: ya rasul allah, ñu daal di koy laaj ñoom saxaaba yi ni ko: walal jihaadu fi sabilillah, ba ci jihaad ci yoonu Yàlla? Ñëpp xam na ni jihaad, li tax saxaaba yi laaj laaj bi mooy jihaad jaamu Yàlla gu tar la, jaamu Yàlla gu metti la. Ndax nit ki day génn joxe alalam, joxe li gën a cher ci moom mooy bakkanam. Ñu ni ko: walal jihaadu fi sabilillah? Qaal, mu leen: walal jihaadu fi sabilillah, donte jihaad la ci yoonu Yàlla. Mun leen nag: illa rajulun, lu dul waay boo xamante ni moom xaraja bi nafsihi wa maalihi, moom dafa génn dem, bi dem mu yóbbaale alalam. Nee na falam yarji min dalika shay, moom delsiwul, alalam delsiwul, moom delsiwul, alalam delsiwul. Kon loolu di wane Dayo fukki fan yooyu nga xamante ni mooy fukki fan yi jiitu ci weeru ñu tuddee weeru tabaski, dil xijja. Xadis boobu rawahu Abu Dawud, rawahu Albuxaari boog wa Abu Dawud, wa hada lafduhu ay lafdu Abu Dawud rahimahumullah. Kon baab bi foofu la yem, mooy baabu salaatil iidayni. Looloo desoon ci sharx bi. Kon dañuy dem ci baab bi ci topp, mooy baabu salaatil kusuufi, baabu salaatil kusuufi. Kon ginnaaw buñ paree ci julli ñaari feet yooyu, dañuy ñëw ci beneen julli, mooy julli li ñu tuddee jàppuk jant bi wala jàppuk weer bi. Loolu tamit dafa am ak julli mu ñëw ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nuñ koy defee. Moo tax des ko war a jàng xam ko ba bu ñu gaaree ñu xam ni ñuy jooxee julli googu. Moo tax al muallifuun fil fiq ñuy tër baab yi ni mel, di jàngale li ni mel, pour ñu xam yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam lii bi mu ko gaaree ci dundam naka la ko doxalee, ay naka la jullee julli googu. Boroom xam-xam yi nag wuute nañ ci ndax alkusuuf yaxtassu bi shamsi wal xusuufu yaxtassu bi shahr bil qamar. Bo ñaar la, dafa am tuddee alkusuuf wal xusuuf. Dañuy wax kusuufu shams, di wax xusuuf alshams alqamar boobu, kusuufu shamsi wa xusuuf alqamar. Ñu am ci ak wuute, ñii ni dañuy boole ñaar yépp ëmb leen ci benn maana, mooy alkusuuf. Moo tax bu ngeen seetantalee fii, almusannifu rahimahullah dafa ñëw rek mu tër benn baab tuddee ko baabu salaatil kusuufi, baabu salaatil kusuuf. Waaye ku mel ni an-Nawawi rahimahullah fi l-Majmuu dafay wax ni almashhuru fi kutubi allugati, li gën a siiw ci téere luga yi jàngale luga al arabiya, annahuma mustaamalaani fihima, waaw, maanaam dañ koy jëfandikoo ci ñoom ñaar ñëpp. Waaye nee na wal ashhar fi alsinati alfuqahaai, li gën a siiw nag ci làmmiñu borom xam-xamu fiq yi mooy taxsiis alkusuuf bi shams, mooy jagleel alkusuuf alshams, wal xusuuf bil qamar, ñu jagleel alxusuuf, ñu jagleel ko alqamar. Moo tax fii mu ni wadda aljawhariyu fi sixaax annahu afsax, mu ni teqale leen, ñu jagleel alkusuuf, ñu jagleel ko alshams, alxusuufu ñu jagleel ko alqamar. Nee na loolu afsax, waaw, afsax. Kon baab bi mu tër fii di baabu salaatil kusuuf, kon mi ngi ci nammu ñaar yëpp, moom mooy jàppuk jant bi ak jàppuk weer bi. Lan mooy jàppuk jant bi? Moo ñu toog ba ci yàgg rek ceeñeeru jant bi dem, maanaam lumière bi dem, mujj gi mu lëndëm kurus. Loolu li muy tekki mooy dañ koo téye, mooy dam doon fonctionner te demeetul léegi noonu. Ni muy amee ci jant bi noonu lay amee ci weer bi. Léegi nag loolu bu amee, lan moo ñu war? Mooy lan? Mooy julli, ñaan Yàlla, jéggalu ko ba loolu daa di delluwaat ci na meloon, maanaam jant bi delluwaat ci na meloon.
Weer yi tamit delluwaat ca na meloon. Kon loolu la ñu bëgg a jàngal fii ci baab bi rahimahullah. Kon huna yaqulu rahimahullah: wa waqtuha min xiini alkusuufi ila tajalli, wa hiya sunnatun muakkada xadaran wa safara xatta linnisa, wa yusannu dikru llahi wadducaau walistigfaaru walcitqu walsadaqatu, wala tucaadu in sulliyat walam yatajalla, bal yadkuruuna Allaha wa yastaghfiruuna xatta yatajalla. Mu ni wa waqtuha, ay waqtu salaati alkusuuf, nee na min xiini alkusuufi ila tajalli, nee na mi ngi tàmbalee fi ñu jàppee jant bi wala weer wi rek, ila tajalli, ba baa ñu koy bàyyi. Loolu lépp ci waxtoom la. Mu ni wa hiya ay alsalaa, hadihi salaa, julli gi muy jàngale ci baab bi, nee na sunna muakkada la, nee na sunna bu ñu feddali la. Loolu qawlu la fi masala, benn wax la ci masala bi. Am nañu yegg ci borom xam-xam yi farataal ko ci góor ñi. Am nañu am dañ ni fardu aynin ala rijal duna nisa. Loolu nañu wax ni julli kusuuf moom farata la ci góor ñi walis jigéen ñi. Ñu tegtaloo waxu yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam: fa ida raaytumuha fafza'u ila salaa. Waaw, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na su ngeen demee ba gis lool rek, gis ni jàpp nañ jant bi wala weeru rek, fëx leen dem julli. Ay fëx leen dem julli, jéggalu seen boroom, ñaan ko ndax mu bàyyi ko, ndax mu digalaat jant bi wala weer wi mu continuer ci mission. Ñoom comme que ñu ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam amara bil faza'i ila salaa, yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa digle bil faza ci ñu fëx daw dem ci julli. Ñu ni comme que ndigal la, kon al amru yufiidu maada? Yufiidu al wujub. Comme que dafa digle rek, te digle li muy jariñ mooy lan? Mooy lu war. Te loolu mooy aslu ci al amr, day des di nekk ndigal ba baa ñuy gis loo xamante ni da koy génne ci warteefam googu yóbbu ko ci luñ sopp. Am na ci borom xam-xam yi ñu wax loolu, donte am na ñu ni comme ni ko al muallif waxee fii, sunna mu akkada la, sunna bu ñu feddali la. Mu ne xadaran wa safaran, moo xam dañoo teew ñu ngi ci dëkk bi, wala dañoo tukki, dañoo ne ci tukki, mën nañ koo julli. Mu ne xatta lin nisaa, ba ci jigéen ñi sax mën nañoo ñëw fekkee julli googu, mais fi xaqihinna lan la? Sunna la, waaw, nekkul lu war ci ñoom. Loolu moom kenn werante wu ci, werante bi kay mi ngi ci góor ñi, mais jigéen ñi moom bu leen neexee ñu fekke ko, bu leen neexee ñu bañ koo fekke. Ndax sunu yaay Aïcha ak Asma mas nañoo fekke julli gu ni mel ànd koog yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Moo tax xatta lin nisaa, jigéen ñi mën nañoo fekke julli googu. Nee na wa yusannu dikrullah, sunnaal nañ ci julli googu dikrullah, tudd Yàlla, wal istigfaar ak jéggalu Yàlla, wal itqu ak goreel, goreel jaam, wa sadaqa naka noonu saraxe. Mu ni nag wala tuaadu in sulliyat walam yatajalla. Tey julli nañ di ñaan, ñaan ba pare affaire bi demul. Nee na bu boobaa julli gi kenn du ko baam. Amul julli nañ ba pare jant bi kenn bàyyiwu ko wala weer wi dañuy julliwaat, déedéet. Lan lañuy def? Bal mu ni yadkuruuna Allaha, dañuy continuer nag di tudd Yàlla, wa yastaghfiruuna, di ko jéggalu, Xatta yatajalla, ba baa muy dañ, baa muy dem. Waaye julli gi moom kenn du ko baamuwaat. Naam. Yaqulu shaarixu xafidahu llah: waqtu salaati alkusuufi yabda'u bi xusuli alkusuuf wa yantahi bi tajlilihi wa intihaihi. Nee na waxtu julli gi ñu tuddee julli kusuuf mi ngi tàmbale ci bu mbir mi xewee rek, maanaam bu ñu jàppee jant bi wala weer wi. Waaye fan la yem? Mu ni wa yantahi bi tajlilihi wa intihaihi. Am saa bu dañee rek foofu la yem. Mu ne yadullu li dalika xadis abi Bakra, yadullu li dalika xadis Abi Bakra radiallahu anhu. Mu lii tegtale loolu mooy xadis Abi Bakra, yal na ko Yàlla gërëm. Mu ni wa fiihi, ñëw na ci xadis boobu, annabi sallallahu alayhi wa sallam ni inna alchamsa walqamara, mu ni lii di jant bi ak weer wi, laa yankasifaani li mawti ahadin, maanaam ñoom ñaar deesu leen jàpp ngir deewu kenn, ngir deewu kenn. Ndax bi doomam faatu Ibrahim, loolu lan doon wax ba jar mu wax wax ji, mu xamal leen ni jàppuk jant bi moom ak weer wi du ci deewu kenn ci doomu aadama yi, déedéet. Yàlla moo koy soob moom Yàlla subhanahu wa taala ci coobareem mu jàpp ko ci waxtu wu mu ko soobee nag ak saa su mu ko soobee. Moo tax mu ni fa ida raaytumuha, bu ngeen ko gisee, fa sallu, na ngeen julli, wad'u, te ngeen ñaan, xatta yankashifa ma bikum, ba Yàlla teggil leen li nekk ci yéen, ay jàpp giñ ko jàpp. Xadis boobu rawahu Albuxaari wa Muslim. Yaqulu xafidahu llah: salaatu alkusuufi sunnatun muakkada li amri nnabiyi sallallahu alayhi wa sallam biha fi xadisi Abi Bakra wa Abi Mas'ud wa ibni Umar walmughira ibni Shu'ba wa Aisha radiyallahu anhum, wa kulluha fi saxiixi Albuxaari. Mu ne nag salaatul kusuuf sunna muakkada, mu dëgëral moom waxu almusannif rahimahullah. Mu ne loolu li koy tegtale mooy ndigalu Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ci xadiisu Abi Bakra, ñëw na ci xadiisu Abi Bakra ak xadiisu Abi Mas'ud ak Ibni Umar ak Almughira ibni Shu'ba wa Aisha radiyallahu anhum. Mu ne xadis yooyu yëpp nag mi ngi fi Saxiix Buxaari, kon xadis yu wér la. Yaqulu xafidahu llah: yadullu lildikri walduaai walistigfaari xadiisu Abi Muusa radiyallahu anhu. Mun liy tegtale azzikr, muy tudd Yàlla ak ñaan ci ak jéggalu Yàlla subhanahu wa taala, mooy xadiisu Abi Muusa radiyallahu anhu. Mun wa fiihi, ay wa fi hada alxadis, fa ida raaytum shay'an min dalik fafzacuu ila dikri llahi wa ducaa'ihi wa istigfaarihi. Rawahu Albuxaari wa Muslim. Ñëw na ci xadis boobu Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ni su ngeen gisee lu ni mel, bu ngeen gisee dara ci lu ni mel, nee na fafza'u, na ngeen fëx gaawantu jëm ci tudd Yàlla ak di ko ñaan ak jéggalu ko moom Yàlla subhanahu wa taala. Xadis boobu rawahu al-Buxaari wa Muslim. Nee na wa yadullu li sadaqati xadisu Aïcha. Lii tegtale nag saraxe ci jamono jooju mooy xadisu Aïcha radiallahu anha, yal na ko Yàlla gërëm moom tamit. Mu ni wa fiihi, ñëw na ci xadis boobu, annabi sallallahu alayhi wa sallam ni fa ida raaytum dalik, su ngeen gisee loolu day, fadkuru Allah, Na ngeen tudd Yàlla, wa kabbiru, na ngeen màggal Yàlla, wa sallu, na ngeen julli, wa tasaddaqu, na ngeen saraxe, na ngeen saraxe. Xadis boobu rawahu al-Buxaari wa Muslim. Naka noonu wa yadullu lil itqi, liy tegtale goreel ci jamono jooju, maanaam goreel jaam, xadisu Asma bint Abi Bakr radiyallahu anhuma qaalat: laqad amara annabiyu sallallahu alayhi wa sallam bil itaaqati fi kusuufi shams, rawahu al-Buxaari. Mu ne liy tegtale goreel jaam ci jamono jooju mooy xadisu Asma bint Abi Bakr radiyallahu anhuma qaalat, mu ne laqad amara annabiyu sallallahu alayhi wa sallam, mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa digle bil itaaqati, ci goreel, fi kusuufi shamsi, bu ñu jàppee jant bi. Ndax loolu jaamu Yàlla la, jige Yàlla la, te jamono jooju jaamu Yàlla ko jige ko moo ñu mën a dindil situation yooyu. Maa tax Nabi sallallahu alayhi wa sallam mu digal ñu mboolem xeetu jaamu Yàlla yi ci ñaan, julli, jéggalu Yàlla, saraxe, goreel jaam, ngir Yàlla mën a bégaat ci ay jaamam, ngir mën leen a teggil tiis woowu ñu nekke. Yaqulu xafidahu llah: ida faraga min salati alkusuufi walkusuufu baaqin lam yatajalla istumirra ala dikri llahi wa du'aihi wa istigfaarihi xatta yaxsula tajalli. Mu ni fekkee nag dañoo pare ci julli gi te jant bi moom ma nga fam nekkoon ba léegi, wala weer wi dañut ba léegi na meloon, dañuy continuer ci tudd Yàlla ak di ko ñaan ak a jéggalu ba baa muy deñ. Mu ne li annahu qad umira inda alkusuufi bilsalaati wa dikri wa duaai wal istigfaar. Ndax liñ ñu digal ñun ci jamono jooju mooy lan? Mooy julli ak lan? Ak tudd Yàlla ak ñaan ak jéggalu Yàlla. Yooyu nañ ñu digal. Mu ne wa qad uddiyat as-salaa, wa qad uddiyat as-salaatu, julli gi moom def nañ koo pare. Wala dalila yadullu ala i'aadatiha, amul benn tegtal buy tegtale ni kon buy tegtale ni julli googu dañ ko war a baamu su fekkee dañoo julli ba noppi te jant bi dañul wala weer bi. Kon ñàkk dalil boobu moo ñuy tee ñu baamuwaat julli gi. Kon lu ñuy def mooy lan? Al istimraar. Moo tax mu ne fa yastamiruuna ala dikri wa duaai wal istigfaari xatta tajalli. Kon dañuy continuer ci tudd Yàlla ak ñaan ko, jéggalu ko ba baa muy deñ, baa muy bàyyee, ñu koy bàyyi moom jant bi wala weer wi. Naam. Yaqulu rahimahullah: wa yunaada laha, wala boog wa yunaadi laha alsalatu jaamia, wa yusalli rak'atayni yajharu fihima bilqiraati wa yutilu alqiraata walrukuuca walsujuuda, kullu rak'atin birukuucayni, lakin yakunu fi althaniyati duna alula, thumma yatashahhadu wa yusallimu, wa in tajalla fiha atammaha khafifatan, liqawlihi sallallahu alayhi wa sallam: fasallu wad'u hatta yankashifa ma bikum. Fi almusannif rahimahullah mu ni wa yunaada laha, wala nga ni wa yunaadi laha, dees koy wooteel, maanaam dees wooteel julli googu, maanaam woo nit ñi ñu ñëw ci. Mais ndax dañ koy noddal? Déet, kenn du ko noddal. Moom lan mooy ak wooteem? Mooy as-salaatu jaamia, as-salaatu jaamia, maanaam aju woote ji loolu lay wax, as-salaatu jaamia. Bu ko defee nit ñi mën a dajaloo.
Suñu dajaloo, mu ni wa yusalli, ay al imaamu yusalli rakaatayni, dafay julli ñaari rakk. Kon julli gi ñaari rakk la. Yajharu fihima bil qiraa, suy jàng dafay béral, imaam buy jàng day béral, buy jàng day béral njàng mi. Wa yutilu al qiraata, waaye njàng mi da koy guddal. Wa rukua, dafay guddal tamit rukuu yi, rukuu yi du nekk rukuu yu gàtt. Wa sujuuda, sujuudi tamit dafay gudd. Kullu rakaatin bi rukuayni. Waaye jullig ñaari rakka googu, li ko wuutaleeg jullig ñaari rakka yi ñu miin, yi ñu xam, dañu romb ko ci salaatul iidayn. Jullig ñaari rakka yi dafa wuuteeg ñaari rakka yooyu. Nee na fii kullu rakaatin, rakka bu ne ci rakka ñaari rakka yooyu, rakka bu ne bi rukuayni, ñaari rukuu lay am. Rakka bu ne dina am ñaari rukuu. Loolu mooy lan, dina ñëw ci sharx bi, dana gën a leer ci sharx bi. Mu ni lakin, waaye yakunu fi thaniyati duna al ula. Mu ni rakka bu njëkk bi, li mu bëgg a wax ci wax ji rek mooy rakka bu njëkk ba la nga koy def yépp mooy gën a gudd li ngay def ci ñaareelu rakka bi. Summa topp ca nag yatashahadu, mu taaya, wa yusallimu, gannaaw gi mu sëlmal. Dina ñëw ci melokaan bi ci xadiis yi mu gën a leer. Mu ne wa in tajalla, su fekkee wa in tajalla fiha, maanaam ñun ñu ngi julli, waaye ci biir julli gi rek tajalla, maanaam jant bi bàyyi nañ ko ak weer bi. Nee na atammaha, ay atamma solaa, day mottali julli gi, waaye xafifatan, mu nekk lu woyof, maanaam dootul nekkati lu gudd noonu, parce que jubluwaayu julli gi moo nekkoon lan? Ñu bàyyi ko, ñu bàyyi jant bi wala weer, dugg nga ci julli gi rek ñu bàyyi ko. Léegi kon la ngay def mooy da ngay wàññi julli gi. Atammaha, daf koy mottali, waaye xafifatan, mu nekk lu woyof. Li qawlihi sallallahu alayhi wa sallam, ndax wax yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wax ni fa sallu, na ngeen julli, wad'u, te ñaan, xatta yankashifa ma bikum, ba Yàlla teggil leen, wuññil leen ci li ngeen ne mooy jafe-jafe yooyu. Kon kay comme que tàmbali nañ ko rek, daanaka Yàlla subhanahu wa taala dindil ñu ko rek, mën nañoo gàttal julli gi, daal di sëlmal. Naam. Yaqulu alsharixu xafidahu llah: yadullu linnidaai laha bi qawlihi alsalatu jamia, xadiisu Abdillah ibni Umar radiallahu anhuma. Lii tegtale ni mooy buñ koy wooteel moom dees ko noddal, waaye baat bii ngay jëfandikoo mooy alsalaatu jamia. Alsalaatu jamia mooy xadiisu Abdullah ibni Umar radiallahu anhuma. Qaal, nee na lamma kasafat alchamsu ala ahdi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam nuudiya inna alsalata jamia, rawahu albuxaari wa Muslim. Abdullah ibn Umar mi nee na bi ñu jàppee jant bi ci jamono Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, dañoo woote, waaye kii woote dafa wax ni inna salata jamia, inna salata jamia, maanaam dafa woo nit ñi ñu génn dajaloo ngir lan? Ci julli. Waaye ci façon bii la ko defee, mais pas mu nodd comme niñ ko defee ci julli juróom ak ci julli ajjuma. Naam. Xadis boobu rawahu albuxaari wa Muslim. Yaqulu xafidahu llah: salaatu lkusuufi rakaataan. Nee na julli kusuuf moom rakaataani, ñaari rakka la. Yaqra'u ba'da takbirati al-ihrami surata alfatiha.
Nee na dafay jàng gannaaw kabbaru armal saaru ñu tuddee alfatiha, fatihatul kitab. Thumma yaqra'u, topp ca mu jàng, waaye wa yutilu alqiraata, mu guddal njàng mi nag, maanaam njàng mi day nekk lu gudd. Thumma yarka'u, topp ca nag mu rukuu, wa yutilu rukua, waaye mu guddal rukuu bi loolu. Thumma yarfa'u, topp ca nag mu yëkkati boppam gannaaw ba mu rukuu ci rukuu am boobu, mu delluwaat nag, wa yaqra'u alfatihata, mu jàngaat fatiha, wa gayraha, mu jàngaat leneen, maanaam leneen ci alquran, waaye mu nekk lu gudd. Waaye wa yutilu alqiraata, mu jàng, mu guddal njàngam moomu, wa hiya duna alqiraati al ula, mais nag du tolloog njàngam bu njëkk ma, maanaam fi rakaati al ula, wala boog mu ngi ci rakaati al ula ba léegi, mais ci taxawaayam bu njëkk ba, taxawaayam bu njëkk ba, parce que waxoon na ne rakka bu ne day am ñaari rukkoo. Lu jiitu muy rukkoo bu njëkk ba dafa jàngoon foofu, jàngoon na fatiha, jàng ginnaaw fatiha, waaye nee na njàng mi mu jàngoon foofu mooy gën a gudd que bu jàppee bëti oomam ba siggiwaat taxaw, day jàngaat foofu fatiha, jàngaat leneen lu dul fatiha, mais njàngam moom mooy gën a gàtt ka njàngam bu njëkk ba. Naam. Thumma yarka'u, topp ca nag mu rukuwaat, wa yutilu rukua wa huwa duna rukui al awwal, ba léegi du tolloog ruku am bu njëkk ba. Thumma yarfa'u, topp ca nag mu siggi, thumma yasjudu sajdatayni, mu sujjoot ñaari sujjoot. Naka noonu thumma rakaa althaniya kal ula tamaman, maanaam rakka ñaareel bi day mel ni bu njëkk bi rek, illa annaha aqallu minha. Ay lan mooy aqallu minha? Moo koy gën a néew. Lu mu ci jublu mooy lan? Mooy moo koy gën a néew ci guddaay, ci la nga jàng feek ruku baak sujjóot ba moo koy gën a néew. Kon lii moom mooy melokaanu julli alkusuuf. Muy indi xadis bi, mu ne yadullu li dalika xadisu Aïcha, xadisu Aïcha ni mu ko nettalee radiallahu anha, mu ni wa fiihi summa qaama, mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam bi mbir mi xewee, mooy jàpp jant bi wala weer wi, nee na summa qaama, topp ca mu taxaw, fa salla, mu julli, wa qaama annaasu waraahu, nit ñi taxaw ca gannaawam. Nee na fa qaama, mu taxaw qiyaaman tawilan, taxawaay bu gudd, thumma rakaa rukuan tawilan, topp ca nag mu ruku ruku bu gudd, thumma rafaa fa qaama qiyaaman tawilan, topp ca mu siggi taxaw taxawaay bu gudd, wa huwa duna alqiyaami al awwal, waaye bokkut ak taxawaay bu njëkk ba. Thumma rakaa rukuan tawilan, topp ca tamit mu rukuaat rukuu bu gudd, wa huwa duna rukui al awwal, ba léegi bokkut ak rukuam bu njëkk ba. Nee na thumma rafaa, topp ca nag mu siggi, fa sajada sujudan tawilan, mu sujood sujood bu gudd. Nee na thumma qaama fa qaama qiyaaman tawilan, topp ca mu taxaw taxawaay bu gudd, wa huwa duna alqiyaami al awwal, ba léegi bokkut ak taxawaayam bu njëkk ba ci guddaay. Thumma rakaa rukuan tawilan, topp ca mu rukuaat rukuu bu gudd, wa huwa duna rukui al awwal, ba léegi bokkut ak rukuam bu njëkk ci guddaay. Thumma qaama qiyaaman tawilan, topp ca mu taxaw taxawaay bu gudd, wa huwa duna alqiyaami al awwal, ba léegi bokkut ak taxawaayam bu njëkk ci guddaay. Thumma raka rukuan tawilan, topp ca mu ruku ruku bu gudd, wa huwa duna rukui al awwal, ba léegi bokkut ak rukuam bu njëkk ci guddaay. Thumma sajada wa huwa duna sujudi al awwal, topp ca mu sujud sujud bu gudd, waaye ba léegi yeggul ci guddaay sujudam bu njëkk ba. Thumma nsarafa ay thumma sallama, thumma nsarafa ay thumma sallam, topp ca nag mu selmal.
Rawahu albuxaari wa Muslim. Kon lii xadis ya Aïcha bi nettali nañu yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam naka la jullee woon jullik ñu tuddee jullik jàpp jant bi wala weer wi. Kon jullik ñaari rakka la ci tënk, waaye rakka bu ne day am ñaari rukkoo. Lan mooy day am ñaari rukkoo? Mooy soo jullee sa rakka bu njëkk da ngay jàng fatiha, gannaaw fatiha nga jàng alquran ju gudd, soo ca noppee nga rukkoo. Boo rukkooee rukkoo bu gudd nga siggi. Boo siggee doo dem sujjóot de, da ngay taxawaat nga jàngaat fatiha, jàngaat alquran ju gudd, waaye nag du tolloog la nga njëkk a def ci guddaay. Noonu lay tof, noonu ngay def ba rakka boobu jeex, ba ni ngay sujjóotee ba taxawaat. Boo taxawaatee daal li nga defoon ci rakka bu njëkk ba rek moom ngay defaat ci boobu ñaareel bi, waaye duñu tolloog ab guddaay, duñ ko tolloo. Kon loolu mooy melokaanu julli alkusuuf wal xusuuf ci ñu ko teqale, wala nga ni mooy melokaanu julli alkusuuf. Naam. Yaqulu xafidahu llah: wa yadullu liljahri bilqiraati fiha xadiisu Aïcha qalat: jahara annabiyu sallallahu alayhi wa sallam fi salaati alxusuufi bi qiraatihi, rawahu albuxaari wa Muslim. Fii mu ne lii tegtale ni njàng mañ cay jàng des ko war a biral mooy xadiisu Aïcha, yal na ko Yàlla gërëm. Mu ne jahara annabiyu sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa béral fi salaati alxusuuf, waaw, ci jullik jàpp weer wi, bi qiraatihi, cim njàngam. Xadis boobu rawahu albuxaari wa Muslim. Kon lii tegtal la bi wane ni kon njàng ma des koy béral. Yaqulu xafidahu llah: ida xasala tajalli wa huwa fi salaati alkusuufi atammaha xafiifa. Su fekkee bàyyi nañ jant bi wala weer wi ci biir julli gi, boobaa julli gi da koy mottali waaye mu woyofal ko. Li anna nihayata waqti salaati alkusuufi attajalli wa qad xasal. Waaw, ndax waxtoom fam yem mooy buñ ko bàyyee rek, te bàyyi nañ ko, kon foofu la julli gi yem. Li qawlihi sallallahu alayhi wa sallam: fa sallu wad'u xatta yankashifa ma bikum, wa taqaddama qariban. Loolu weesu nañ ko. Wa mithlu dalika ma law gaabat alchamsu aw gaaba alqamaru wa huma fi xaali kusuufin. Waaw, ñaan ñoom ñaar ñëpp. Bu ko defee loolu moo aju woon ci baab boobu, guddul, foofu la yem, benn safa la rek daanaka, wala nga ne ñaari safa ak tuuti. Baab bi mu ci toftal mooy baabu salaati listisqa. Baabu salaati listisqa mooy jullik baaw naan. Julli yi bari nan de, ah si sowa ma ne macha Allah, julli yi bari nan de. Te baab bi mu ci toftal mooy baabu salaati listisqa. Al istisqa mooy baaw naan, moom la wolof yi tuddee baaw naan. Baaw naan mooy lan? Mooy nit ñi dem nañ ba nawet jot, soxlam ndox mu dundal suuf si, ñu mën cee jariñoo, bàyyi ma yi naka noonu jariñoo ci, waaye ndox amul. Ndax kat ndox moom moomeelu sunu borom la azza wa jal, maanaam Yàlla mooy borom na taw mu taw, ah wala déet, mooy borom na taw mu taw de, mooy borom na am mu am. Waaye moom Yàlla subhanahu wa taala tawam boobu léeg-léeg da koy téye, dana ko téye li asbaab, léeg-léeg mën na bàyyeekoo ci ay jaamam, seen gàttañ loog seen bàkkaar yi bari, borom bi azza wa jalla téye am ndoxam ngir lan? Ngir nattu leen, ngir ñu mën a delluwaat ci moom subhanahu wa taala. Ko defee mu joxaat leen ndox moom, te ndox Xéwal gu màgg la, xéwal gu rëy la. Bal nga ni dund lépp ci la aju, comme ni ko Yàlla waxe: wa jaalna min al maai kulla cheyin xay. Ndox moom dañuy wax ni mën nañoo ñàkk lépp ba mu des ndox. Wa min rahmatillah azza wa jalla, ndox moom nga xamante ni moom mënta ñàkk ci dundu doomu aadama, moom la Yàlla gën a yombal ke leneen. Masalan ñam ak lekk, maanaam lekk ni mu jafee, ndox jafewul noonu. Tey imaginel tey ñam yomboon, ndox jafe, mushkila. Wallahi hadihi nicma azima, lii xéwal gu rëy la. Laa nga xam nga mar lool sax, jox la ci bu sedd guy, xéwal la kon bu rëy, mënta ñàkk ci dundu doomu aadama yi. Rawatina li nga xamante ni ñun daanaka sunu dund yu bari mi ngi jógee ci suuf si. Li ñuy lekk ak li ñuy lekk yëpp daanaka suuf si moo koy génn. Su ndox amul kon du sotti. Moo tax suñ demee ba lu mel noonu dab ñu, waaw, subhanallah, asamaan si wàcc wul ndox, àll bi wow koŋ, ñu soxla ko te bu tawut du sotti. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, Yàlla yoonal ci moom ngir mu jàngal aw xeetam yu mel noonu bu ñu gaaree naka nañuy def ngir Yàlla mënuñ cee génne moom subhanahu wa taala, teggal ñu tiis yu ni mel. Waaw, kon moo tax al musannifu rahimahullah tër baab bu ni mel, tuddee ko baabu solaati listisqa, jullik baaw naan, maanaam buntu baam day jàngale jullik baaw naan. Yaqulu rahimahullah, mu ni wa hiya sunnatun muakkada xadaran wa safaran. Lii di jullik baaw naan sunna muakkada la, maanaam sunna bu ñu feddali la, moo xam dañoo teew wala dañoo tukki. Mu ni wa sifatuha, melokaanu julli boobu nag, sifatu salaati al iid, maanaam mooy melokaan julli al iid, julli feet, maanaam benn melokaan bi la. Kon yow mi jàngoon salaatul iid rek, daanaka man nga ni daanaka kon xam nga ni ñuy jullee jullit baaw na, comme même melokaan bi la. Mu ne wa yusannu fi'luha awwal an-nahaar, sunnaal na ñu def ko ci njëlbeenu bëccëg gi. Wa yaxruju mutaxashian mutadallilan mutadarrian, parce que loolu la laaj, mooy buy génn jëm ci jullikaay bi faaw mu toroxlu, suufeellu, maanaam dellu ci boromam, toroxlu bu baax, parce que situation yi mu nekk moo ko laaj. Li xadis Ibni Abbas saxaxahu Tirmidi fa yusalli bihim. Mu ni ngir xadis Ibni Abbas, wéral na ko Tirmidi, bu ko defee bu génnee moom imaam, fa yusalli bihim, mu daal di leen di jullee, maanaam mu jullee leen julli googu. Yaqulu alsharixu xafidahu llah: yadullu li mashruciyati salati alistisqa wa sifatiha wa sifati alxuruji ilayha xadis Ibni Abbas qaal: xaraja rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mutawaadican mutabadilan mutaxashican mutadarrican fa salla rakcatayni kama yusalli fi lciidayni walam yaxtub xutbatakum haadihi. Rawahu annasai wa gayruhu. Qala alxaafidu fi lbulug fi awwali baabi salaati alistisqa: rawahu alxamsa wa saxaxahu Tirmidiyu wa Abu Awaana wa Ibnu Xibbaan. Wa aydan rawahu Ibnu Xuzayma fi saxiixihi walxaakimu fi lmustadrak wa saxaxahu wa waafaqahu Dahabi. Mu ni li koy tegtale moom jullik al istisqa ak melokaanam ak melokaan ba ngay génnee jëm ca julli googu yow imaam, mooy xadiisu Ibnu Abbas. Waaw, Ibnu Abbas nee na Li ne mel bi mu xewee, Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam bi muy génn jëm ci julli googu, mu ni xaraja rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mutawaadian mutabadilan mutaxashian mutadarrian. Annabi saa sallam bi muy génn dafa génn nekk ku suufelu, yaani ku wàcce boppam ci colkaam ak ci léppam, moom sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ànd ak toroxlu, toroxlul borom bi azza wa jalla ci doxam ak ci melokaanam, ba ni mu yeggee ci jullikaay boobu. Bi mu yeggee foofu, nee na fa salla rakaatayni, mu julli ñaari rakk, kama yusalli fi l iidayni, comme ni muy jullee al iidayn. Kon looloo taxoon fii al muallifu rahimahullah xadis bii la doon junj. Moo tax ba ngeen gisee ci matn bi mu ni wa sifatuha sifatu salaati al iid. Kon mu ni Ibn Abbas ni fa salla rakaatayni, mu julli ñaari rakka, kama yusalli fi l iidayni, comme ni muy jullee julli iid. Mu ni walam yaxtub xutbatakum haadihi, te ba muy bi mu jullee ba pare di xutba, xutbawul comme seen xutba yii. Lim ci namm mooy nekkul comme xutba ni ngeen di xutba xutba àjjuma, ay xataba xutbatan waxida, maanaam benn xutba rek la xutba, maanaam xutbawul toog jugaat xutba, déedéet, dafa xutba benn xutba. Moo tax fii mu ni walam yaxtub xutbatakum haadihi, moom yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam xutbawul comme seen xutba, comme seen xutba yi, mu namm ci xutbatul jumaa. Naam, xadis bi nag xadis bu wér la, tudd na fi mu jaar yépp. Nee na rawaahu annasaa'i wa gayruhu. Naka noonu ne qaala alxaafidu fi lbuluug fi awwali baabi listisqa, fi awwali baabi salaati listisqa, rawaahu alxamsa, mu namm ci Ahmad wa asxaab assunan al arbaa. Mu ne rawaahu alxamsa, loolu la ci namm mooy al imaam Ahmad wa asxaabu sunan al arbaa. Naka noonu wa saxaxahu Tirmidi wa Abu Awaana wa Ibnu Xibbaan, wa aydan rawaahu Ibnu Xuzayma fi saxiixihi walxaakimu fi lmustadrak wa saxaxahu wa waafaqahu Dahabi. Naam, xadis bu wér la. Wala nañu noonu jot na. يقول رحمه الله: ثم يخطب خطبة واحدة ويكثر فيها الاستغفار ويدعو ويرفع يديه ويكثر منه ويقول: اللهم اسقنا غيثا مغيثا هنيئا مريئا مريعا غدقا مجللا صحا عاما طبقا دائما نافعا غير ضار عاجلا غير آجل. اللهم اسق عبادك وبهائمك وانشر رحمتك واحي بلدك الميت. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم سقيا رحمة لا سقيا عذاب، لا سقيا عذاب ولا بلاء ولا هدم ولا غرق. اللهم إن بالعباد والبلاد من اللأواء والجهد والضنك ما لا نشكوه إلا إليك. اللهم أنبت لنا الزرع وأدر لنا الضرع واسقنا من بركات السماء وأنزل علينا من بركاتك. اللهم إنا نستغفرك إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا. Kon fii rahimahullah nee na summa gannaaw gi nag yaxtubu dafay xutba xutbatan waxida, benn xutba rek, wa yuksiru fiha al istigfaar, baril ci ak jéggalu, jéggalu Yàlla subhanahu wa taala, wa yad'u mu ñaan, wa yarfau yadayhi Yëkkati ay loxoom buy ñaan. Wa yukthiru minhu, waaye mu baril ñaan gi lool. Waaw, mu indi nag jumla min al adiya wa yaqul, bokk na ci yooyu mu ni mu wax: allahumma asqina gaythan mugiithan hani'an mari'an mari'an gadaqan mujallalan saxan aaman tabaqan daaima naafi'an gayra darrin aajilan gayra aajil. Waaw, nee na mu ñaan ñaan googu, wala mu ñaan: allahumma asqi ibadak wa bahaimak wansur rahmataka waxyi baladaka almayita. Waaw, mu ñaan ñaan gi, wala mu ñaan: allahumma asqina algaytha wala tajcalna min alqaanitin. Wala mu ñaan: allahumma suqya rahmatin la suqya cadabin wala bala'in wala hadmin wala garaq. Naka noonu: allahumma inna bilcibaadi walbilaadi min allawaa'i waljahdi waldanki ma la nashkuuhu illa ilayk. Naka no min allaw min allawa min al noona min allawaa'i allawa min allawaa'i min allawaa'i waljahdi waldanki ma la nashkuuhu illa ilayk. Allahumma, naka noonu: allahumma anbit lana zar'a wa addir lana dar'a wasqina min barakati alsamai wa anzil alayna min barakatik. Allahumma inna nastaghfiruka innaka kunta ghaffara fa arsil alsamaa alayna midrara. Hadi jumla min al adiya, maanaam bu alxatib di ñaan ci biir julleem googu. Fi yaqulu shaarixu xafidahu llah: rawa Abu Daawuda fi sunanihi bi isnaadin saxiixin an Jaabir radiyallahu anhu qaal: atat annabiya sallallahu alayhi wa sallam bawaaki, atat annabiya sallallahu alayhi wa sallam bawaaki, فقال: اللهم اسقنا غيثا مغيثا مريئا مريعا نافعا غير ضار، غير ضار، عاجلا غير آجل. قال: فأطبقت عليهم السماء. Fii nee na Abu Daawud solo na ci sunnaam ci càllale gu wér ci xadiisu Jaabir, mu ne atat nabiya sallallahu alayhi wa sallam, dikke na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bawaaki, ay nisaun baakiyaat, nisaun baakiyaat bi sababi inqitaa al matar, maanaam ay jigéen ñu ko dikkaloon di jooy, nekk ci tiis, comme li leen ko waxee sànq, ndax ñàkkum ndox. Biñ ñëwee di ko tiis loolu, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daal di ñaan ci saasi. Waaw, moo tax dañuy wax ni baaw naan am na ay façon, du julli rek, du julli rek. Ibnul Qayyim fi Zaad al Maad tudd na ci juróom-benn yuñ mën a defee sàkkoo baaw naan ci lu dul julli. Julli benn la ci. Moo tax annabi sallallahu alayhi wa sallam bi ñooñu ñëwee rek dafa ñaan. Bi ñooñu ñëwee di ñaxtu di jooytu ñàkkum ndox, annabi sallallahu alayhi wa sallam dafa ñaan ni: allahumma asqi, allahumma asqina. Waaw, mooy yow Yàlla wëgg ñu ci wolof, am Yàlla jox leenum ndox, wàcce ci ñoom am ndox. Gaythan mugiithan mari'an mari'an nafi'an gayra daar, maanaam Yàlla wàcc ci ñoom ndox mu am njëriñ, parce que ndox ñaar la, soit mu jëriñ la wala mu lor la. Gis ngeen jamono ji ci réew mi am na ñuy dund lu ni mel, ak dex gu nekkoon seen wet ñu ci jariñu, daan ci dem di ci napp, di ci génn jën, daan ci jariñu, loolu njariñ la woon. Mais dex gi bi mu fàqee dugg ci kër yi, loolu lan la? Lor. Kon ndox ni muy jariñee noonu la mën a lore. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy ñaan ndox, mu ñaan ndox muy jariñ. Waaw, ndox muy jariñ boo xamante ni nag day gaaw, Yàlla xettali leen mu gaaw wàcc. Waaye bi mu ñaanee rek, nee na asamaan si Yàlla wàcce ndox moom subhanahu wa taala. Nee na wa rawa aydan bi isnaadin xasan an Abdullah ibni Umar Radiyallahu anhuma qaal: kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam iza istasqaa qaal: allahumma asqi cibaadaka wa bahaa'imaka wanshur rahmataka waxyi baladaka almayita. Waaw, Abu Daawud ba léegi day nettali ci càllale gu wér, toxalee ci Ibnu Umar, yal na ko Yàlla gërëm, gërëm baayam, mu ne Nabi sallallahu alayhi wa sallam bu mosaan di baaw naan, daan na ñaan di wax ni: allahumma asqi ibadaka wa bahaimaka. Ñaan gi mooy: yow Yàlla, Yàlla na nga nandal say jaam ak bàyyi ma yi, rabu àll yeeg yu ni mel, ndax ñoom tamit dañuy soxlam ndox. Waaw, ñaan Yàlla mu indi yërmandeem, dundal dëkk bi nga xamante ni dafa dee, ndax suuf si moom bu ndox wàccul ci moom day dem ba dee, bu Yàlla wàccee ci moom ndox mu dundaat. Moo tax Yàlla moom moo koy rey di ko dekkal, yuxyi al arda baada mawtiha, subhanahu wa taala. Naka noonu ne wa rawa aydan bi isnaadin xasan min xadiisi Aïcha radiyallahu anha wa fihi: allahumma anta allahu la ilaha illa anta alganiyu wa nahnu alfuqara, anzil alayna algaytha waj'al ma anzalta lana quwwatan wa balaagan ila xiin. Li tamit annabi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam doon na ko ñaan ci buy baaw naan. Nee na wa rawa alimaamu Shaafiiyu rahimahullah fi musnadihi bi isnaadin mursal an almuttalibi ibni Xantabin أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يقول عند المطر: اللهم سقيا رحمة ولا سقيا عذاب ولا هدم ولا غرق. الحديث. Nee na walam aqif ala adiyati thalathati albaqiya. Ñetti yim ci yim mujjee moom, nee na ñetti ñaani ci yi mu tudd moom almusannifu rahimahullah, nee na gisalu ko dalil, lakin ñaan bi dafa ñëw fii xadisin mursal, maanaam xadis daif, mooy ban: allahuma suqya rahma wala suqya adab. Waaw, moo tax fii mu ni rawahu Shafii bi isnaadin mursal, kon alxadis mursal daif, wa daifu la yuxtaju bihi. Naam. Yaqulu xafidahu llah: wal adciya allati dakaraha cheikhu dakaraha Ibnu Qudama fi lmugni maca ziyadatin yasira, wa laysa minha allahuma asqi cibadaka wa bahaimaka wansur rahmataka waxyi baladaka almayita. Wa saddaraha biqawlihi: wa ruwiya an Abdillahi bni Umar anna annabiya sallallahu alayhi wa sallam kana iza istasqa qaal: allahumma asqina gaythan mughithan ila axirihi, walam yaczuhu ila ahad. Wa hada alladi fi kitab almughni mawjudun fi kitab al umm lilshafii. Moom mu ne rahimahullah, xafidahullah, sharix mu ne alcheikh adiya yim tudd yëpp ci salaatul istisqa, Ibnu Qudaama tudd na ko fi lmughni, waaye maa ziyadatin yasira, am na lu mu fa dolli loo am ñëwul ci lii almusannifu tudd fii rahimahullah. Mu ne walaysa minha allahumma asqi ibadaka wa bahaimaka wansur rahmataka waxyi baladaka almayita. Loolu ñëwul foofu. Mu ne nag mi ngi ko lay taayalee waxam jooju ci wa ruwiya an Abdillah Ibn Umar anna annabiya sallallahu alayhi wa sallam kaana iza stasqa, nabi saa sallam mosaan di baaw naan, qaala allahumma asqina gaythan mugiithan ila axirihi. Mu ne nag walam yaczuhu ila ahad, ñaan gi gazuhu ko fenn, du ko tudd noonu rek. Mu ne hada alladi fi kitab almughni mawjudun fi kitab al umm lilshafii. Mu ne wa qaala alxaafidu fi talxiis, ay talxiis alxabir fi taxrij ahadith alrafici alkabir, nee na hada alxadis dakarahu alshafii fi al ummi tacliqan, fa qaala ruwiya an Salim an abihi fa dakarahu, ay fa dakara alxadis walam naqif lahu ala isnaad.
Wala wasalahu albayhaqi fi musannafatihi, bal rawahu fi almacrifa, ay macrifati alsunani wal athar, min tariqi Shafii, qaala wa yarwi an Salim bihi. Kon li mu al shaarix wax rek mooy lu wér, mooy moom lam yaqif, moom taxawul ci benn xadis bu wér comme ni mu taxawee ci yeneen yi, luy tegtale ni adi yim tudd ci biir julli gi moom yu wér la. Kon bu ko defee mën nañoo yem foofu, julli jot na bi iznillahi jalla wa ala, ba jotaay bii di ñëw ñu yeggal des ci baab bi. Mu dese ñu benn baab ci kitaabu salaa, muy baabu salaatil janaiz, ñu doog a tëj ba kitaab boobu muy kitaabu salaa. Hada wallahu aalam, sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.